Ba Yeesu joxe fukki taalibeem ya ak ñaar ndigal yooyu, mu jóge fa ngir dem jàngaleji ak a waare ci seeni dëkk. Ginnaaw loolu Yaxya dégg ca kaso ba jëfi Almasi bi. Mu yónni ci moom nag ay taalibeem ne ko: Ndax yaa di ki wara ñëw, walla danoo wara xaar keneen? Yeesu tontu leen ne: Demleen nettali Yaxya li ngeen dégg te gis ko. Gumba yaa ngi gis, lafañ yiy dox, gaana yi wér, tëx yiy dégg, ñi dee di dekki, te ñu woyoflu ñu ngi dégg xabaar bu baax bi. Yow mi sa ngëm yolomul ndax man, barkeel nga. Bi nga xamee ni taalibe ya Yaxya yónni woon ci Yeesu dem nañu, Yeesu daldi wax ak mbooloo ma ci mbirum Yaxya ne leen: Lu ngeen seeti woon ca màndiŋ ma? Xanaa barax buy jaayu ci ngelaw li? Kon lu ngeen seeti woon nag? Nit ku sol yére yu rafet? Waaye ñi sol yére yu rafet ñu ngi dëkk ci këri buur. Lu tax ngeen génn nag? Ngir gis ab yonent? Waaw, wax naa leen ni ëpp na yonent. Yaxya male moo di ki ñu waxan ci mbind mi naan: Maa ngi yónni sama ndaw mu jiitu la te xàllal la yoon ci sa kanam. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, ci li jigéen jur, ku sut Yaxya mësula feeñ. Waaye ba tey ki gën a ndaw ci nguuru Yàlla Aji Kawe ji moo ko sut. Ci li dale ci jamonoy Yaxya ba léegi nit ñaa ngi góor góorlu ngir dugg ci nguuru Yàlla, te ñi sawar ñoo ci am wàll. Ndaxte li yonent yi wax ak li yoonu Musaa tëral ñu ngi doon dox ba kera Yaxya di feeñ. Te Yaxya moomu, su ngeen bëggee nangu lii, mooy Iliyaas bi waroon a ñëw. Déglul bu baax, yow mi am ay nopp. Niti jamono ji nag, lan laa leen mën a méngaleel? Ñu ngi niroog xale yu toog ca pénc ma di woo seeni xarit ne leen: Liital nanu leen ak toxoro te feccu leen. Woyal nanu leen woyu dëj te jooyu leen. Ndaxte Yaxya feeñ na, lekkul, naanul. Ngeen daldi ne dafa ànd ak rab. Ginnaaw gi nag Doomu nit ki ñëw na, lekk, naan. Ngeen daldi ne kii daal bëgg na lekk, di naan biiñ, tey xaritoo ak ay juutikat ak ay boroom bàkkaar. Waaye li xam-xamu Yàlla di jur mooy firndeel ne dëgg la. Ginnaaw loolu Yeesu daldi gëdd dëkk ya mu defe woon la ëpp cay kéemaanam, ndaxte tuubuñu seeni bàkkaar. Mu ne: Dingeen torox, yéen waa Korasin ak waa Betsayda, ndaxte kéemaan yi ma def ci yéen, bu ñu leen defoon ci dëkku Tiir walla ci dëkku Sidon, kon réccu nañu bu yàgg, xëppoo doom, sol saaku. Waaye maa ngi leen koy wax, keroog bés pénc ma Tiir ak Sidon ñoo leen di tane. Te yow dëkku Kaparnayom, ndax des na la yëkkati bu kawe? Déedéet, des na la daane bu suufe. Ndaxte kéemaan yi ma def ci yow, bu ñu leen defoon ci dëkku Sodom, kon mu nekk ba tey. Waaye maa ngi leen koy wax, keroog bés pénc ma Sodom moo lay tane. Ca jamono joojale Yeesu wax na lii: Yow Baay bi, boroom asamaan ak suuf, maa ngi lay sant ci li nga nëbb yëf yi ñi am xam-xam ak ñi am xel, te xamal leen gune yi. Waaw Baay bi, ndaxte looloo la neex. Yeesu teg ca ne: Sama baay jébbal na ma lépp, te kenn mënu ma xam, man doom ji, ku dul baay bi. Kenn it mënula xam baay bi ku dul man doom ji ak ku ma ko bëgg a xamal. Ñëwleen ci man, yéen ñépp ñi sonn te diis, dinaa leen may noflaay. Jébbalu leen ci man te jàng ci man, ndaxte lewet naa te woyof, te dingeen am noflaay ci seen xol. Ndaxte sama kilifteef lewet na te sama yen diisul.